Léegi man damay laaj ndax bëgg nit ki rek jar na yenn yi nga dem seen kër ba nekk fa ba ay 4 heures du matin. Boo bëggee xam lu tax ma wax ko, seetaan vidéo ba mu jeex. Ki nga xamante ne moo di Jam nag, ginnaaw ba mu yégee ne Takko moo demoon kër ñoom Fatoumata, dafa dem ci Takko di tàng ci kawam. Takko naan ko: "Yow lan la? May ma sama jàmm, affaire yooyu noonu, protéger rek laa bëgg, ndax jigéen kii ngay wax baaxul, santul Yàlla." Nekk foofu moom tamit muy kaas. Jam naan ko: "Loolu sa yoon nekk si." Yuuxu foofu ba yaayu Jam ñëw. Yaayu Jam nan: "Jam, yow lan la? Lu xew la yuuxu?" Mu ne ko: "Xam nga lan la? Laaj ko Takko mii, man duma la ko wax." Jam nag dem yoonam, mer nag ba futtu, dem yoonam, bàyyi fa ki nga xamante ne moo di Takko. Ki nga xamante ne moo di Jam nag, Jam bu mu génnee seen kër, fan la dem? École ñoom Fatmata direct. Kan la fay xaar? Baaba, ndax xam na ne Fatmata gars yi fexe nañ ba mu bàyyi li nga xamante ne moo di école. Mu xaar fa Baaba nag, ñu taxaw di waxtaan mook Baaba, ñu sànnante fa ay kàddu yu ñagas ba mu expliqué Baaba kooku noonu cousinam la, affaire yooyu dafa bëgg yàq digganteem ak Fatoumata. Mu ne: "Ah, comprendre naa." Ñu nekk foofu di waxtaan ba benn instant nag, naan ko: Yow dèjà naka yi nga teg Fatoumata rek dafa métti, kon waroo si woon dolli leneen, affaire yooyu noonu." Nekk foofu di kaas affaire yooyu ba ci kanam nag ñuy waxtaan, mu ne Baaba: "Yow góor nga, man góor laa, xaman yow xam nga li si mbëggeel. Man Fatoumata dama ko bëgg ba fu mbëggeel mën a yem. Gisoo tey dama teel a ñëw taxaw fii si porte pour xaar la ba nga ñëw." Mu ne: "Waa léegi amul problème." Dañuy changer numéro quoi, ñoom ñaar ku nekk jël numéro keneen ki. Noonu lañ def. Après Baaba dugg, ki nga xamante ne moo di Jam ñibbi. Xam naa ne après dinañ déggoo. Ki nga xamante ne moo di Fatmata nag mu ngi ci biir néeg bi tëdd, dafa tëdd ba ci kanam rek ki nga xamante ne moo di yaayam ñëw indil ko li nga xamante ne moo di laax. Yaay ji fu mu ko indilee laax nag jox ko ko, mu dem. Yaay ji dem bay dem, mu woo ko di wax ak moom. Yaay ji ne ko: "Eh, bul wax ak man de, yow kay say wax doy na ma, ndax yow léegi fen rek ngay def, kenn comprendreul, kenn xamatul lan ci lan ngay dox." Nekk foofu di ko xas affaire yooyu noonu. Mère bu mu génnee nag, ki nga xamante ne moo di Baaba moo dugg. Baaba ba mu duggee ñëw na toog ak ki nga xamante ne moo di Fatma. Fatma naan: "Yow hé, xanaa da ngaa dof? Sama papa bu la fekkee da lay andil problème de," affaire yooyu noonu. Ñu nekk di wax si yooyu ba benn instant rek ki nga xamante ni moo di Fatma, Baaba ne ko: Loolu yëpp garaaw. Léegi xam nga la utal naa la téléphone, dublel naa la sama puce, ba pare caabi néeg bi dublel naa la ko." Maanaam caabi néeg bi si boppam moom Fatmata mun na dugg di génn te kenn du yëg, ndax caabi bi ki nga xamante ne moo di Baaba daf ko doublé. Mu wax loolu Fatmata nag ba pare mu ne ko: "Tey gis naa Jam école." Expliqué ko situation nu mu fa demee, expliqué. Mu ne ko Jam nee na kooku noonu cousine am la, dafa bëgg yàq seen diggante, mais moo kooku sekkuñu dara, affaire yooyu rek. Fatmata naan ko: "Yow gëm nga loolu? Man Jam gëm naan daa am keneen ku mu nekkal de." Mu ne ko: "Jam nekkul ak kenn, Jam yow kese la bëgg," affaire yooyu. Ñu nekk foofu di waxtaan genre yooyu quoi. Après ñu dem ba ci kanam, mu ne ko: "Maa ngi ñëw dem nag balaa sama papa di ma fekk." Mu ne ko: "Waa, amul problème." Ki nga xamante ne moo di yaayu Jam nag, yaayu Jam mu ngi inquiété wu si doomam, maanaam moom doomam la gisul, Jam la gisul quoi. Léegi muy wax ak ki nga xamante ne moo di Takko naan ko: "Yow moom xamoo Jam fu mu nekk?" Mu ne: "Sûrement ci Omar la nekk." Léegi ki nga xamante ne moo di yaay ji: "Ah, loolu bonne idée la, xaaral ma jéem woo Omar." Fu mu demee ba woo Omar téléphone rek, ki nga xamante ni moo di Omar tëll. Omar fu mu tëllee, Omar na: "Ana Jam?" Ñu ne ko: "Waa yow ñu lay laaj Jam, ngay ñëw duñu laaj Jam," affaire yooyu. Mu ne: "Ah, Jam nekk fi, Jam fa la nekk?" Affaire yooyu rek. Omar ne: "Yaay, bul inquiété wu pour wax dara, man dinaa dem ma wëri Jam ba gisaat ko, ma andil la ko." Mère bi ne: "Ah, di nga def loolu, amul benn problème, kon dinaa la xaar," affaire yooyu. Après nag ba mère bi demee, ki nga xamante ni moo di Takko ak Omar ñoo nekk foofu di xuloo. Omar ne ko: "Yow mii, su ma xamoon ne numéro bi lii nga koy doyee, Yàlla xam na ne duma la ko mës a jox, maanaam ma adresse bi quoi, duma la ko mës a jox," affaire yooyu. Mu nekk foofu di kaas rek, ki nga xamante ne moo di Takko naan ko: "Pourtant jël nga xaalis bi de." Ah, ba ci kanam Omar génnee xaalis jox ko ko: "Sa xaalis a ngi nii, yow bis ni tey laay gëj a wax ak yow," affaire yooyu rek. Omar dem yoonam, mais Takko loolu safu ko, mu sëgg di for xaalis bi, affaire yooyu noonu. Ki nga xamante ne moo di Jam mu ngi ci àll bi di wëy. Fatmata mu ngi seen néeg, Baaba mu ngi ci fenêtre bi di yónnu ki nga xamante ne moo di Fatmata. Ñoom ñaar nag, ñoom ñaar, Baaba ak ki nga xamante ne moo di Jam, ñoom ñaar dañoo def benn featuring ci son, maanaam son benn featuring. Xam nga Baaba moom rappeur la en wolof quoi, xaw ma ndax xam ngeen ko. Moom mu ngi tudd Kiddu ci rap, rap dafa mën rap nag, drill, affaire yooyu noonu. Léegi nag ñoom ñaar ñu ngi rap di waxtaan, maanaam ci situation Fatmata bi quoi la ñuy wax, yaa am gën a xam affaire yooyu. Léegi nag ñu dem ba affaire son bi fu mu jeexee, ki nga xamante ni moo di Baaba génn ci biir. Baaba ba mu génnee ci biir la la def? Jël cigarette di tux. Baaba, tere nañ la tux, bul andil nit ñi problème, bàyyil tux. Baaba fu muy tuxee ba ci kanam rek, ki nga xamante ni moo di Jam tëll. Jam fu mu ñëwee ñu joxante loxo. Bu ñu joxante loxo, lan lañ def? Dañoo dugg ci biir kër gi, parce que Baaba xam na code bi, xam na ban heure la nit ñi di tëdd ak ban heure la ñuy dugaat, heure yooyu. Après mu jékki saay dugg, dem fëgg néegu Fatmata. Mu dugg rek, Fatmata ne ko: "Yow moom looy defi heure bi rek?" Mu ne ko: "Surprise laa la andil." Jam fu mu duggee rek, Fatmata dafa jàpp gémmiñ, affaire yooyu noonu. Xam nga rek Fatoumata kontaan na ci gis bu mu gis Jam quoi, ça veut dire que da koo bëgg bëgg, oh my goodness. Léegi nag ñoom ñaar ci lañ toogee ci néeg bi di waxtaan. Ki nga xamante ne moo di Fatmata nag mu ngi dal ci kaw Jam naan ko: "Yow moom léegi da nga maa bàyyi, xaw ma lan la, ah, xaw ma lan laal def, ndax yow fii dama lay woo ba sonn te du ma la jot." Mu ne: "Woo man mii nga woo ma? Non, non, man jotuma sa appel de." Après nag ci lañ jëlee téléphone yi essayé ci biir néeg ba ñu essayé nag, ci lañ xamee ni Ki nga xamante ni moo di Takko dafa bloqué numéro Fatmata bi, ndax ki nga xamante mooy Fatmata mu ngi naan gi nga maa ngi seetlu dara depuis ba ma jotee sa jinne boobu ba léegi mënumaa fexe ba jotaat la, affaire yooyu noonu. Mu ne ah Takko la, tey bu ma demee kër ga dama koy lekk rek rek. Fatmata ne ko yow moom da ngaa dof, ay affaire de lekkaate nga nekk fii di wax. Affaire ñu dem bay commencé caaxaan rek, ki nga xamante mooy Fatmata ne ko hey da ngaa dof, gars yi dañuy dégg suñu bureau bi, doo wàññi sa li ngay def. Affaire yooyu ñu nekk foofu di waxtaan ba ci kanam nag. Après Jam di xool dessin yi naan ko yow moom tu ne cesses de me surprendre, affaire yooyu noonu quoi, da nga mën dessin te sa dessin yi day wax, maanaam dessin Fatmata yi day wax, maanaam ay wax la quoi, ay dessin la mais ay wax la, boo comprendre architecture dëgg-dëgg doo ko xam. Léegi nag buñ toogee di waxtaan ba ci kanam, Fatmata ne ko yow heure bi guddi na de, 4 heures du matin jot na, te sama papa xam naa léegi mu jug pour dem jàkka ba, kon boo yeboo nga fexe pour ñibbi. Jam nag fu mu jugee di ñibbi rek, ki nga xamante ne moo di Hawa, Hawa amulay nelaw xanaa, Hawa mu ngi ca waañ ba. Hawa jékki saa rek ñëw naan yow la kan rek, ñëw torsu ko rek, fu mu koy torsoo rek mu gis ni Jam la, mu ne ko yow Jam heure bii ci biir kër gi rek, jékki saa yuuxu sàcceey, xam nga rek Jam daw. Jam fu mu dawee rek genn ñeneen ñaari gaa ñoo ko kar ci bunt bi dóor ko mu daanu. Ki nga xamante ne moo di Xawaa dem ba si bunt bi tiim ci moom tiit. Ki nga xamante ne moo di Jam tamit mu ngi tëdd, xaw ma dafa dee, xaw ma dafa perte conscience, mais épisode 26 dina leer ndax affaire foofu la jeexee quoi, yaa ma gën a xam. Ki nga xamante ni moo di Jam ak Debbo nag ñu ngi foofu di xuloo. Debbo tey dafa jël engagement personnel xuloo ki nga xamante ni moo di Jeynaba. Ah Jeynaba naan ko yow déjà yaa ngi ëmb, toujours yaa ngi fii di wocc, ma lay laaj lan la nga may bañ a wax rek. Debbo fippu ne ko yow waxuma la dara, ndakate yow sama doom bu ma mës a am ci àdduna bi yëpp yow yaa koy lekk. Ah sëriñ yëpp loolu lañ ma wax, yow yaa doon lekk sama doom yi, moo tax ma jël sama décision ferme ne duma la ko wax. Affaire yooyu noonu, affaire nag doon lu métti Jeynaba ba ci kanam nag ki nga xamante ne moo di Debbo commencé xas Jeynaba, yaa ngi nii dangaa lëmb, dangaa lamb, maanaam kenn takku la, kenn defarul la dara, yow amoo jëkkër, sa yaay saa si jëmm boppam bugg la, seen waa koñ ci boppam dañ lay jëw naan la bugguñu la, affaire yooyu xam nga loolu dafa métti ci xol quoi, billaay. Léegi après nag ki nga xamante ne moo di Jeynaba dafa génn. Jeynaba bu mu génnee fa la dem seen kër. Bu mu demee seen kër nag yaayam fekk ko muy jooy, yaayam naan ko looy jooy, mu ne ko man ak Debbo ñoo xuloo rek. Yaay ji ne ko moo yow yaa soof, yow ak Debbo depuis ba ngeen nekk xale ba léegi ci xuloo ngeen dëkk, affaire yooyu noonu. Yaay ji nangoo si wax lu waslu ak nag ngul saa laaj, ndax xam na ne mook Debbo ay xarit leen ko depuis temps booy te dañoo tàmmoon di xuloo, affaire yooyu noonu quoi. Moo tax yaay ji faalewu ko sax, dem yoonam bàyyi ko fa moom kese, yaa ma gën a xam. Debbo nag jamono ji dafa tiit bay bëgg a dee, dem na si ki nga xamante ne moo di Gogo naan ko Gogo tiit naa, tiit naa, ki nga xamante ne mooy Jeynaba yëg na ne damaa ëmb rek. Gogo ne ko ah looy wax ni yow Jeynaba yëg na ko, waxoon naa la dina ko yëg ndax moom noonu la mel, affaire yooyu nekk foofu di wax genre yooyu. Mais mère bi toujours mu ngi insister si affaire de xaalis rek. Gogo na Debbo ne ko yow looy waxoo xaalis, mu ne ko ci sëriñ bi laa yóbbu di affaire yooyu. Xam nga mère bi déjà ba ki nga xamante ne moo di Debbo di ñëw dafa nëbb xaalis, dafa jël xaalis nëbb ko ci suufa tànkam yi, mooy loolu. Déjà moom waxu xaalis rek moo ko intéressé, ëmb Debbo, sëyu Debbo dara intéressé ko si moom, xaalis bi kese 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 moo ko ñor. Ki nga xamante ni moo di Alpha nag, Alpha mu ngi tëdd ci salle bi moom kese. Xam nga dafa doon takk jabar épisode bi passé, jabar ji sëy si na si kër gi, mais moom nangul dem ci néeg bi tëdd ak moom. Léegi papa ji moo ko fa fekk nag di ko yee, mu naan ko papa lan la, nekk foofu di ko yuux. Papa ji naan ko yow affaire yi ngay def mooy lan, xanaa da ngaa commencé dof, ah yow nga am jabar, takkal nañ la jabar, looy fanaan fii? Mu ne ko papa man maa am envie fanaan fii, fanaanuma ci biir, fii laay fanaan, nekk foofu di xuloo, kii yéen a ma ko takkal, man wax naa leen man bugguma ko, affaire yooyu noonu. Ba ci kanam nag yaayam tamit ñëw rek, papa ñu ne yow waxal sa doom bi de, sa doom bi mu ngi commencé dof, mu ngi commencé dof de, waxal kii affaire yooyu. Mu dem ba ci kanam ki nga xamante ne moo di Alimatu génn fële di yurnu wax ji, mais kii dafa gën a yokk wax ji, ni nga wëri dafa gën a yokk wax ji, nekk foofu di kaas naan ko yéen a ma ko takkal mais man bëgguma ko, wax naa leen bëgguma ko, nekk foofu di kaas affaire yooyu noonu quoi. Mais Alimatu après dafa mujj nekk foofu di jooy, yaa ma gën a xam. Léegi nag xam ngeen ne yaay wëri moom guerre rek la bëgg, moo tax it bu mu paree ci affaire boobu noonu dafa dem kër ñoom Jeynaba direct ci yaayu Jeynaba, jàkkaarloog moom, xaar ba Jeynaba ñëw ñu taxaw di waxtaan. Mère bi nag Jeynaba dafa ñëw rek mu commencé kaas, man dama bëgg sa doom bi bàyyi sama doom, ndax sama doom am na jabar ba pare, affaire yooyu. Xam nga Jeynaba yëgu ko woon rek, ki nga xamante moo di yaay Jeynaba ne yow wëri dafa am jabar, mu ne ko yaay man yëgu ma ko de. Léegi après nag foofu la yaay ji nekk di kaas di kaas ba benn instant après ki nga xamante ni moo di yaayu Jeynaba naan ko génnal sama kër, affaire yooyu noonu. Yow maanaam yaay wër yi nekk foofu di xas Jeynaba naan ko yow màgget nga, kenn buggu la, affaire yooyu noonu. Jeynaba affaire boobu ñu koy déggal bu yàggee da koy gën a métti, yaa ma gën a xam. Ñu nekk foofu ba ci kanam nag après ki nga xamante ni moo di yaayu Jeynaba dàkk yaayu wuri ne ko na génn ci biti, bu soobee yàlla sama doom moom dinaa ko téye, yow yaa war a téye sa doom, te boo toogoon fii léegi léegi tuuti di nga gis sa doom tëll fii ñëw toog.
Du man maa koy indi, mais man sama doom moo ko fi indi. Affaire yooyu noonu, affaire foofu la jeexee. Bu leen fàtte abonné, like, partager, beng beng keng keng reng reng. Ma ne ko ci Jam ak Fatoumata, lu ñuy dund nii tof la wala mbëggeel? Wala ma ko ci commentaire yi.